Ne lu toll ni Tête de liste Dakar, bu ñu ko tegee sa loxo.
Qui s'y frotte s'y pique.
Maa ngi dégg ñuy wax borom Ndakaaru, mais kenn moom fi bu amee ku moom Ndakaaru, xaj na Sonko la ñuy wax. La ñuy wax sax borom Sénégal, moom la xoli Sénégal yi nangul. Kum ci mën a doon, kum fi mënoon a teg ci place am, nga def résultat bi Abass Fall def wala nga def bu ko raw. Parce que mbir nag, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko daf koo gën. Suñu tegee ci yow lu toll ni Ndakaaru, am document référentiel boo xam ne moom la Ousmane Sonko teg, mu convaincre ñu bëri Sénégalais yépp. Bu Sonko waxee, ñëpp ne xeraw di la déglu. Man tey dama jàpp ne jëloon référentiel bi foo yegg ci goxi Ndakaaru yi tas ko, yaakaar naa loolu moo gën a nekk doy. Xoolal Sonko ci naaj wi. Aliou, xoolal Sonko ban heure lay jóg. Xeebul benn quartier, xeebul benn village. Démb maa ngi seetlu sax ay apériste commençant bi muy dem ci yenn dëkk àll àllaan yi nga xam ne moo nekk ci këy bi ak yooyu, parce que ni muy def di ratisser large dafa am solo. Xeebul benn dëkk, dëkk bu mu romb taxaw fa saafonteeg ñoom, ne leen nag waxtaan wi ca ndaje mu mag ma lay mën a nekk. Loolu dama yaakaar ne bu ñu jëlee lu toll ni Ndakaaru dénk ko Abbas, tey député yi ni ñu def tey, dama jàpp ne waroon nañu sax ni caravane bi di mel, te jàpp naa ne danañ ci dem bu ñu jógee tey li ci kii ci suba ñu tas ko, ñi dem Soumbédioune, ñi ànd ak ñi, ñi ànd ak ñi, village artisanat yi, Médina, gox yëpp, marché yëpp, fenn fu ci nekk nit dem fa. Am nañ mbooloo mi, te xale yi Pastef yi dañoo tari projet bi, maanaam dañ koo xam peeg ko. Sénégalais yëpp laay wax, ku la ci taxawal nga ne noonu la. Ba pare, il faut être généreux. Nit ñëpp jóg, Sénégal yëpp jóg di leen sotle, parce que dañoo xam ne bu leen opposition bi gañee loolu. Kon loolu bu la ku mel ni Barthélémy Dias wala kooku di provoquer wala ñu am lu ñu def, kuy teggi kuy tëroo ci ay. Xam nga li ma wax rek, man avant mbir yi mooy bi Bilal waxee laa wax, dama ne tey nga xam ne maa la gën di mbaam ñaari mbaam, tey nga xam ne maa la gën di xaj ñaari xaj. Koo xam ne amul ci mbir mi lu dul violence bi ko ñëpp xamee, man dama la fay bàyyeel ci côté boobu, fayuma làmb ma. Suñ waxee ma ne leen ma interpellé ministre de l'intérieur ne nañu taxaw, parce que taxawaay la laaj. Léegi nag ñu ñëw ci li xew démb. Man Aliou, ay ree ñoo may jàpp. Léegi naa la nangul fekk sil la ne léegi man maa ànd ak waa Pastef dem def ko, ñu jàngat ko. Léegi Aliou, nan nga mën a gisee man may dem doon 20 personnes wala ma doon 10 personnes, nu mu mën a toll, ñun ñu dem ne dañuy taal fenn lu tolloog juróom-ñeent carte d'identité wala 10, ñu wàcc ko fa. Xanaa boo ne moon benn kalpe lañ for, kalpe bi fekk nañ fa carte d'identité Pastef, fekk nañ fa benn carte d'identité, carte membre Pastef ak carte d'identité ak permis, wala nga ne ma nangam, mu doon yëfi kenn nit. Ma ne waaw, xañ na ñi ñëwoon, malfaiteurs yi ñëwoon doon toj si kat, xanaa kon kenn ci ñoom moo ko fa waddal. Kon nañ leen enquête, suñ enquêté ba jàpp kooku dana leen wax kum doon. Waaye juróom-ñeent wala 10, xanaa ñooñu ñëpp mënuñoo maasee ndoo dof. Kon mbir mi damaa jàpp ne Aliou, dégg nit ku wax démb riposte, nga xam ne kii am na lu ko naqari parce que ànd naa ki xale ñu gaañ leen, loolu tàng xolam bi muy wax, nit ñaa ngi naan ko noppil. Moo tax gis nga Aliou, dans la vie booy xeex wala ngay jote, yow mi nit ñi di jàpp di wax ak yow, xamal ne yow la nit ñi faale, yow lañ say mbokk, yow lañ bëgg. Moo tax bul topp sa xol, bul topp sa mer. Dama jàpp ne képp ku bokk Pastef, lii ñu passé yépp, yooyu yëpp waroon na laa doy ba nit ki jotati la problème la. Léegi nag boo waxee loolu, nit ki ne waaw, nit ki mën naa jékki-jékki ne naa dem defal ko sama bopp. Su ma ko defalee sama bopp, bu ko defee, ah, ñu giñ ko nit. Xam naa maa ngi am na image yu ñu ma jox tey, benn juriste sax moo ma ko yónnee. Bi mu ma ko yónnee, ñu toog bokk débat, ci laa ko waxee nag, fekk mu waxee ay ñi def lii nangam naa, ma ne ko nag sa waay nag bul ñu yàpp nag, parce que lii mënoo koo jël jékki-jékki rek giñ ko ne waa Pastef. Léegi bu dee waa Pastef, mën ngaa jàpp ne mën nañoo am lu leen naqari, waaye ña jàkkaarloog ñoom it mën nañoo dem defal ko seen bopp ba pare pour giñ leen ko. Nit it mën naa bokk ci 41 listes yi, gis na ñaar ñi am nañ problème, ñaari coalition yi, ma dem def ko. Maanaam ma joxe exemple, kan laa gën a yab ci ñeneen ñi? Waa Wallu.
Waa PDS quoi.
Waaw, waa PDS, pour joxe exemple rek. Wala sax Ablaye Sylla wala keneen. Ma dem def ko pour ñoom ñaar, après ñu giñante ko, ma ne leen ñoom ñaar ñëpp ay violence lañ tàmm. Pour wax ne nit it mën naa doon Mohamed, jox naa la benn vidéo, surtout biñ def carte d'identité yi ak vidéo bi oto bi nekk ak yooyu yëpp. Surtout nit mën naa nekk bitim réew it doon noonu Sénégal, yebal ay nit ñu defal ko lii pour Sénégal doxe fi. Moo tax yii liñ mën a wax rek, côté bu nekk nañu wax ne enquête na tijjiku ci affaire bi. Ñu commencé par ndaw si nga xam ne moo nekk di wax ci vidéo yooyu naan carte d'identité waa Pastef wala nangam, parce que dama jàpp ne nit bu dee dañoo toj sa permanence, bàyyi fa ay carte d'identité wala nangam, la nga war a def mooy yóbbu ko police.
Mais waroo ko vidéo.
Non, boo xëyee di vidéo ak assemblée, yow léegi ñi nga vidéo bu ñu génnee dëkk bi nag daw rëcc, te alors que dañ leen a waroon a enquête, looy wax? Kon man dama jàpp ne ñoom liñ bëggoon lañ am. Kon man dama jàpp ne lii coup monté la ma gën a niru. Waxuma nag seetaluma kenn wala ma taxal kenn, mais coup monté la ma mbir mi gën a niru. Beneen bi muy saag yi nga xam ne maanaam moom la ñu ne moom la ñu taal. Saag yi de daf maa niru du tisetu Sénégal bu ni bokk de, tisetu Xalifa Taxawu Sénégal yowoon ci élection yi nga xam ne amuñu woon kuñ ko jox. Tiset yi, xoolal mbuus yi bu baax. Te lii ay mbuus la, su doon tàkk mbuus yëpp ay tàkk. Su fa safara xasoon ba dugg, man dama jàpp ne mbuus non, loolu mooy carte d'identité yi.
Vidéo yaa noonu mu
Lii mooy carte d'identité yi gars yi.
Am na permis de conduire.
Voilà, ak permis de conduire. Waaw, xoolal ma carte d'identité yi yëpp: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Bii sax bu jigéen jigéen a ci nekk. Waa léegi yii yëpp nan la ñëpp ñii ñëpp di defandoo fàtteendoo lii yëpp? Xanaa bu doon kenn nit sax moo yor carte d'identité ak nangam. Te xam nga dil boo ko xasee bay def, boo xasee bay dil, dil bi dafa war a set daal.
Mais mën nañ leen dàq itam, ñu waddal ko wala ñuy ñu waddal ko te duñ ko yëg.
Déet. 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 Ñi doon toj si démb, ñi doon ta sànni ko cocktail molotov lañ dàq.
Maanaam mën nañ pare di daw.
Kan moo leen dàq? Kenn dàq.
Sans ñu dàq leen, mu wadd ci ñoom wala moment bi ñuy def action yi.
Dama ne gisuñu ne en tout cas témoin Témoin oculaire yi fa wane génnewuñu fu ñu leen dàqee. Xanaa nit ki bu yoree carte d'identité fan lay nekk? Ci biir poosam. Xam nga Aliou, mbir day yenu maanaa. Xam nga tey bu ñu ma bàyyiloon waa jële képp mu nekkoon carte d'identité ak carte membre bi wala ak carte banque bi, man bu boobaa ma ne kenn ci ñi doon toj fenn ñoom ñoo fa wacc nangam ak nangam, loolu laay jàpp. Mais carte d'identité yëpp nga amandoo ko à la fois te histoire amu fa, wala boog sax bu doon dañ leen a jàpp nga ne waaw. Léegi nag lii lan nga mën a génn démb de am nañu wax ne attaqué nañ leen, jël nañ ci ñoom seeni kalpe, jël nañ ci ñoom seeni xaalis wala nangam démb.
Waaw, waa Pastef moom am na ñu ko attaqué.
Waaw.
Am nañu ci gaañu aussi.
Démb Waaw, ba jël ci ñoom ay kii. Léegi nag lii moom bu ko enquêté, commençant par ñi yor. Beneen bi mooy fu ñu lakke lañ gis fii, ban égratignure nga gis ci carte yi propre? Xam nga Voilà, xam nga nag Aliou, damaa bëgg rek Sénégal du dëkk bu ñu war a fooye daal.
Moom fu set la.
Bu ñu ñaawloo kàddu yi Abbas Fall yëkkati ba noppi, xam ne kenn du ko cautionné naan nangam ak parce que fii kenn waru fee fajal sa bopp, kenn waru ta wax lu demee noonu, mais wax ko ak def ko nag leneen la. Boo ko waxee it enquête rek lañ mën a def. Mais lii nag yaakaar naa boo doon enquête tey doo sori, parce que lii yenul maanaam. Groupe bu nit ñoom ñëpp ñu ànd dofandoo, maanaam kan na sondoo ñoom ñëpp daal di ñëw mën a def kii. Beneen bi mooy am na ci beneen image Aliou bi saagu yére yi nekk, saagu tiset yi, boo ma ko mënee may ñu ànd jàngat ko, dana ci am solo. Man déjà ki leen defaral fournisseur am laa xam.
Ki leen defaral.
Ki defaroon tiset yi taxaw Dakar.
Waaw.
Fournisseur kooku laa xam. Maa la ko wax. Andil ma kii waa saag yi gis nga lee.
Waaw.
Am na ci yooyu gis Taxawu Sénégal la. Tiset yi ngay gis yiñ doon séddale ca élection ya mu bari lool, gis nga ko nee. Xoolal foofu, gis nga seen verte boobu.
Waaw.
Taxawu Sénégal, gisoo fa Sàmm Sa Kàddu ci li ngay gis boo ko zoomé. Gis nga fii kenn dofu fi. Waxuma nag teewut nag leneen mën a am, mais bu ñu yemee ci fee yi ñu indil, suñ ko jàngatee joxuñu lii. En tout cas man daal wax dëgg Yàlla, man nga ne waa Pastef am nañ mobile. Mobile mooy tooñ nañ leen démb, ñoo nam ma fayu. Waaye it ñi koy giiñaate it am nañ mobile. Man ngaa joteeg nit, nit ñëw saboté sa yëfu bopp, taxaw ne diwa ma ko. Xam nga man li may wax nii moom, damaa mësoon a dëkk Technopole, xam naa ñu ngi may seetaan Aliou.
Maam sama waajoo xam ne moo tax sax ma xam kër googu, benn kër douanier, maa ngi koy ziar, Bokar Sall, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Bi ma fa ñëwee, ma sa nuyoo foofu rek, ñu ne ma comme foofu amul woon resto, du woon jamono bii. Yaa ngi xool ci sa écriture bi ci nekk. Voilà, pour ma wax la ne li may wax kii, yaa ngi dégg. Technopole, waa ji ci boppam fexe ba nuyoole ma ak seen waa kër, ñu am affinité, miinante. Léegi ma ñëw di fa fréquenter. Yenn saa yi sax ma jël dara comme loo xam ne boo leen joxee dara dañuy bañ, waaye yenn saa yi ma jënd sama dara ñëw jox leen, ba ci bagage yi may jaay, extincteur yi fay lakk ak yooyu, ma jox leen ko. Léegi nag fi ma dëkkoon man bokkut ak kër googu. Fi ma dëkk mayuma loolu, mënuma ko fa am. Ba bi ñu yokkee loyer bi, sama moto ma ko doon fanaanal ci biir, paa bi bëgg ma yokk, ma ne ko déet, li état bi laaj laay fay. Paa bi ne ma sa moto bi dootul dugg ci biir. Ma di ko fanaanal ci bitti, ñu sàcc ko. Ma jënd beneen moto 2 millions et quelque, léegi di ko fanaanal ci kër gi nga xam ne fa laay lekk. Am ci benn waay boo xam ne moo taxoon ma xam foofu, mu mos a jël sama téléphone sàcc ko. Maanaam bi mu sàccee téléphone bi, crédit bi, bi ma jëlee jee piis bi, dama gis ne crédit bi man wàññeeku na. Comme ñu toog nii rek, may tiital gars yi naan leen am na sama benn xarit Sonatel, wax naa ko ba nee na ci crédit bi am na ku ko jël ba yónnee na ci numéro nangam ak nangam. Ah, guddi jot, comme seen garage su kër gi fa la moto bi doon kii, waaye ñëw taal moto bi. Bi mu taalee moto bi ak benn matelas bu nekkoon foofu, mu taal ko, moto bi commencé jàpp, mu daw ca waañ wa, extincteur ba ma leen mayoon, mu ñëw fayee ko lakk gi. Bi ma xëyee suba teel, ñu woo ma, ma ñëw xool, maa ngi mel ni expert boobu nag, expert kii yooyu ci wàllu incendie.
Mën a
Bi ma nee nii, ma xool suufu moto bi, mu am benn poudre. Ma laal sama loxo, mu jox ma poudre extincteur. Ma ne leen lii dañ ko saboté, dañ ko taal. Waa kër gi ne ma lan? Ma ne leen non, dañ ko taal. Ñu ne ma yow nga ñëw suñu kër ma kii ba pare di ñu accuser. Man dañ ko taal. Léegi comme borom kër gi liggéeye woon na, bi mu wàccee mu woo ma, ma ñëw, ma ne ko waaw, sama téléphone dañ ko sàcc fii. Mu ne waaw. Ma ne ko waaye moto bi tàkk. Mu ne ma dañ ko taal, te biñ ko taalee dañ ko fayee extincteur. Mu ne ma mais man aw ma extincteur. Ma ne ko non, mayoon naa leen benn. Anam mu? Ma ne ko ci waañ wi fee lañ ko def. Ñu dem xool, gisuñ ko, mais ñu dem xooli ko ca mbalit ma, fekk ko fa. Sa waa ji bi ñu jëlee extincteur bi, mu ne lii diis na dara. Ma ne ko non, jeex na. Mu puus affaire bi jeex. Gis nga mu gàddoo extincteur bi nar ko dóor jarbaatam bi, mooy ki taal affaire bi, ki sàcc affaire bi ba pare taal ko. Ñu xam ne moom la quoi. Comme waa ji c'est un douanier, mais xolam tàng na. Man maa jóg téye ko ba noonu la mujj tàqali ko. Pour ma wax la ne nit ki, xam nga loolu lu tax waa ji def ko. Téléphone la ma sàcc. Ça ne coûte même pas 50 000, téléphone boobu, wala ay 55 000 la doon jar. Léegi comme nee naa ko su ma xëyee dem Sonatel danaa trouver nangam ak nangam, xam naa danaan léegi ku yor, ku am problème mu 55 000, su la ci problème mu 2 millions 300 fekkee da nga fàtte loolu.
di nga fàtte
Voilà, far nii la mbir mi demee. Man moo tax gis nga lépp mbir lu xew rek dama ciy bëgg a ànd ak dal. Lii nag du dara par rapport ak li fi daan am. Lii maa ngi dégg Xalifa di wax naan li xew ci politique léegi. Ma ne ko ah Xalifa nag, bu ñu tuur leen dem, yéen moom bu ne def ngeen ko fi. Parti socialiste, Aliou, rey nañ nit seen réunion ñoomu neen, rey mu dee.
Loolu garaaw na de.
Mooy première peine de mort bu ñu àtte Sénégal. Maanaam ñaar ñi ñu mas a àtte peine de mort, kenn ki mooy ki na kiñ ne moo naroon a rey Senghor, ak keneen ki nga xam ne moom la ñuy wax Abou Ndafa, mu reyoon Demba Diop di meeru Mbuur ba ma dëkk, ba ma juddoo, te Ousmane Sonko nekk fa tey. Moom lañ tuddee stade Demba Diop bii. Ñoom ci seen bopp li ñuy wax les tontons macoutes, Xalifa xam na ko. Li tax mu naan la ñu bàyyi woon, kon xam na ne daa bàyyi woon. Il y a des choses yoo xam ne doo ko bëgg a prononcer parce que comme gars yi léegi ay mag lañ, ay paa lañ, mais ci àdduna looy def rek nay leer, nay doon lu baax. Dañ daan koj waa PDS di leen rukk, ku àndut ak ñoom ñu jàpp dóor rukk la, li ñuy wax tonton Macoute, yor seeni gourdin. Bi waa PDS demee ba maar ci mbir mi, lañ def ak ñoom gat sa gat sa, indi ay colon bleu. Violence fii moom ci parti socialiste, ci ñoom lañ ko xamee. Seen tension politique yi yeggoon na ci benn tariixa, ñii di nase seeni përikurus nii, ñii da ko nase nee, diggante Lamine ak Senghor.
Dëgg la nag, gars yi dañ di gone, waaye noppam ak borom nag, te réew mi nag dañ koo xam. En tout cas, violence moom amul benn njariñ. Damay ñaan rek wala interpeller ministre de l'Intérieur. Dakar moom zone à risque la, parce que lii tàmbali na benn fan, mais nañu leen surveiller, gendarme yi génn ak la police, nit ñi def campagne bi, parce que campagne nag fête la war a nekk, comme ni ko président de la République war a waxee. Beneen bi nag muy li xew Kolda. Kolda moom damay wax ne juge bi ci boppam moo yor police de l'audience, jour boobu na ko def huis clos.